Yàlla dafa complexe. Te Hamza aussi nijaayu yonent bi la. Hamza ci kii biñ ko reyee, ki ko rey dafa xotti xol bi, yëy ko. Yonent bi dee yi gën a metti ci ay te nijaayam la ci dee yi saxaaba bi booboo ko ci gën a metti. Mais kooku ba mu ñëwee ci diine l'islam di tuub, yonent bi dafa siisu, parce que moom xelam moo doon venger Hamza. Xar Yàlla dogal kooku ñëw dugg ci diine l'islam, mu war ko jéggal par force. Loolu noo koy jugé?
Question la bu bëri ay réponse. D'accord, aux téléspectateurs ñu indi ci ay tontu.
Waaw.
Moo tax am na ku la laaj benn. Xëy na lim ngay wax nii moom la dégg, moo tax mu ne la d'après les enseignements yu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne quel modèle économique la ñu war a bâtir pour inclure le maximum de jeunes ci système informel bi dans l'économie?